Xibaar yi ci RFM.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukki leen xibaar yi.
Barthélémy Ngom.
Li ëpp 50 doomu réewum Sénégal la ñu ne ñoo ñàkk seen bakkan ci waaxi Maroc yi, fekk ñu bëggoon a dem Espagne. Gaal ga ñu duggoon ci ville bi ñuy wax Laâyoune, foofu la jógee ci bi Maroc di football ak Espagne ci jamonoy Coupe du monde bi. Rapport Cour des comptes gi gën di jur coow ci jamono ji. Jàngalekat yi boccu ci SAEMS ñooy sàkku ci ñu leeralal leen, wala boog ñu leeralal askan wi li xew te yoon def liggéeyam. Li ñu cotisé la ñu bëgg mu leer ci seeni gët ci fi ñu ko dugal. Foire bu Ndakaaru, ay fan a ngi nii tàmbali nañu ko, waaye boobaak léegi pavillon brune bés bu Yàlla sàkk mu fees dell ak i nit. Ñii carte d'identité la ñu wut si, ñetta des passeport. Ci pavillon brune boobu la direction de l'automatisation du fichier nekk. Biti réew daañu ci ànd ak Georges Déthié Diop, tàggat yaram Cheikh Tidiane Diagne, gis-gis ak RFM ñuy waxtaane koppar yi ñuy dugal ci football bi, ci sport bi nu mu gën a yaatoo te taxul mu jóg.
Barthélémy Ngom.
Aliou Ba moo fare ci machine yi. Mbokk yi, nuyu nañ leen, gën gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbale kook xibaar bu tiis bii. Bu dee dëggu, dëggal nañu ko, lu ëpp 50 doomu Sénégal la ñu ne ñoo ñàkk seen bakkan ci waaxu Maroc yi, fekk ñu bëggoon a dem Espagne. Gaal ga ñu duggoon ci ville bi ñuy wax Laâyoune la bàyyeekoo ci jamono bi Maroc di football ak Espagne ci jamono yu Coupe du monde bi. Dañoo dem ba ci biir géej gi nag, histoire dox seen diggante ba noonu ñu xeex. Ñu teewlu ci Boubacar Seye, njiital Horizon Sans Frontières.
Ay doomu sénégalais yu toll ci 50 la ñu wax ni ñoom la seen bateau suux au large des côtes marocaines. Ñu ngi ne jour match Maroc Espagne la ñu jóge woon ci dëkk bu ñuy wax Laâyoune di dem aux îles Canaries. Fa la bateau bi suuxee ci biir géej gi, parce que dañu wax ni dafa amoon xeex entre ñi nekkoon ci bateau bi. Ki doon dawal bateau bi daal di tëb feey, daal di génn, bàyyi leen ñoom ñu suux. Information boobu lañ jotagum, parce que effectivement depuis démb fii ci biir Sénégal am na ñu ñuy woo di ñu jox seeni photo doom, comme quoi déggatuñu seeni doom depuis ay fante ñu ngi woon Laâyoune. Dégg naa aussi, wax nañ ñu aussi ni am na ñaar ñoo xam ni dañ ci mucc, c'est des rescapés, ñu ngi hôpital Tantan bu Laâyoune.
Mu nekkoon Boubacar Seye di njiital Horizon Sans Frontières foofee ca Maroc. Nag suñu ndaw la fa di Khadim Mbaye jëm na jege autorité ya nekk ca consulat ba ngir am ci lu leer. Consulat bi nee nañ ko jot nañ xibaar bi, mais ñu ngi vérifier ba xam dëggantaan lu fa xew. Ñu ànd ak Khadim Mbaye.
Sànq bi rek lañ jokkoo ki nga xam ne moom mooy Babou Sène. Babou Sène nag moom mooy consul bu Sénégal fële ca Dakhla ci sud du Maroc. Moom nag booba fekk na ci jamono jooje ma ngi woon ci frontière entre Maroc ak Mauritanie ca Guerguerat ngir accompagner sénégalais yi nga xam ni ñoom ñoo fas yéene wane na ñibbisi tey jii ba naaw ba ñu amee ay fan ñu bloqué leen fii ci royaume chérifien bi. Li ko laajee nag li nga xam ni moo jëm ci xibaar bi nga xam ni moom la ñuy wax dafa am 50 doomi aadama ay sénégalais yu faatu bëgg na dem Espagne. Moom nag bi ñu ko laajee daf ni loolu yéegoon na ni am na benn rumeur bu mel noonu, waaye nag boo fekk na tey mu koy vérifier, dem na ci autorité yi, dem na ba fële nga xam ne moo di Tantaan di xool ba xam ndax loolu dëgg la am du dëgg. Waaye nee na daal jamono ji nga xam ne fi la ñuy àddoo amagul benn information boo xam ni téye na ko ci loxoom gi wane ni loolee lañ koy waxtaanee dëgg la. Waaye tey it nee na amul lenn loo xam ne mën naa firndeel ni loola amul. Kon daal li nga xam ne moom fi ne nii ñoom la autorité diplomatique Sénégal yi nekk fii ci Maroc di def moo di investiguer, di xool ba xam loolee liñ koy wax dëgg la am du dëgg. Waaye nag nee na am na ay information yoo xam ne tey it souvent dañ koy faral di ko joxe, ndax mbir mi dafa dem ba nga xam ni xaw na sax ëppi loxo ñu bari bari ci ay Sénégalais ñuy bëgg di dem fa li nga xam ni moo di Espagne, te malheureusement bu ñu jaaree ci géej gi lu ci bëree bëri fii la ñuy teerte. Am na ci ñoo xam ni mën na am dañuy faatu te kenn du ko xam, am na ñoo xam ne dañuy réer, am na ñoo xam ne ci jëlee ay gaañu gaañu. Lim boobu sax nga xam ne di ay Sénégal toll ci 30 yu war a ñibbi tey jii nga xam ni moo di Sénégal jaare Mauritanie mooy firndeel kon li muy wax.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbirum rapport Cour des comptes ak coow li mu jur ci réew mi, syndicat yi jàngalekat yi desuñ ci gannaaw. Ñoom itam ñu ngi yuuxu ne daal mbir mi faw mu leer ci anam yi ñu yore xaalis bi ñu jagleloon xeex feebar bi di mbas mi. Waa SAEMS nag ñu ne daal jàngalekat yi cotisé woon nañu ci lu néew lu ñu am ba amoon ba toll, cotisé woon nañ lu toll ci 20 millions jox ko autorités yi ngir participer ci effort de guerre bi. Kon nag bu coow liy jubee daal dana leen jaaxal, ba tax ñu ne faw responsabilité yi ñu situé ko ba pare teg daan ci ñi ñu ne Ñoo luubal xaalis boobule. Ñu teewlu ci El Hadji Malick Youm, mooy secrétaire général u SAEMS, kàddu yi mu dénk Alaaji Njogu Jeen.
Jàngat nañ li nga xam ne moo tukkee ci xayma bi nga xam ne moom la Cour des comptes def ci maanaam junniy milliards yi nga xam ne nii dañu ko tegoon, tuddee ko benn fonds force Covid 19 bu nga xam ne dañu jàppoon ne force vive de la nation yépp ñoo ci dugal seen loxo ngir ñu mën a maanaam xeex mbas mi nga xam ne moo duggoon ci réew mi. Ñuy fàttali nag ne mbas moomu amul kenn ku jiitu ci xeex bi jàngalekatu Sénégal, ndax bi nga xamante ne le 2 mars la ñu njëkk a am cas, secteur éducation ak formation mooy secteur bi nga xam ne moom la mesure yi njëkk a laal, ndax bi ñu tëjee l'école yi, ñun dañu bàyyi sax xeex bi nga xam ne moom lañ nekkoon di def ca jamono yooyu. Ñu ne kon léegi li ñuy def mooy dañuy def beneen combat bu tudd combat citoyen. Ñu ne kon naka la ñuy xeexe mbas mi? Ñun ñëpp ñu syndicat wu G7 ñu daje, ñu ne dañuy jël lu tolloog maanaam ay koppar yu takku jox ko nguur gi ngir jàppale ko ci xeex meeg mbas mi. Ñu wax jàngalekat yi ne ñoom ñëpp nañ làmb seen poche, lu waaye am baax na mu dugal ko ci. Bi ñu dajalee xaalis boobu nga xam ne biñ koy xayma daanaka toll woon na si lu mat 20 millions, ñu yëkkati ko jobbal ko ministre de l'éducation à l'époque, mu teewe ko moromam mi nga xam ne moo yor ministre des finances et du budget, ñu jébbal leen ko ne nañ ko jàppale, ñun ñoo ko jàppalee nguur gi ci xeex. Kon tey bu ñu yeewoo, Cour des comptes yëgal ñu ne xaalis boobu yëpp dañ ko jalgati, xaalis boobu yëpp maanaam dañ ko luubal, te ñi ko luubal nekk ci réew mi di dox. Ñu ne loolu nag tey duñu ko nangu, tey duñu ko nangu suba. Faaw nguuru Sénégal, te ki njiitu ci kooku mooy président de la République Macky Sall, taxaw leeral xaalis boobu fan nañ ko yóbbu, te loolu daan ci xar suñu tànku tubéy ngir ñu mën a xam fan la xaalis boobu dugg.
Li ñuy ruumandaat naka noonu ci biir réew mi fan yëpp mu di li tukkee ci rapport Cour des comptes bi, du rek jàngalekat yi la métti, métti ne lool it. Coalition nationale pour la santé et l'action sociale bu ñu koy ñaawlu, ba tax na ñuy sàkku ci yoon mu def ci liggéeyam. Docteur Mouhamadou Ly bokk ci bureau bu COSAS ànde ci jokko beeg Awa Mbaye.
Dañu kontaan ci rapport bi ni mu tëddee, nga xam ne waxuñu rek ci mbiru xaalis, waaye wax nañ tamit ci yépp yoo xam ne ci finance publique yi ak garab yi ak test yi ak yëpp daal, aspect yëpp la ñu abordé, def ci ay recommandations yu am solo. Gis nañ ci nag li ñuy wax ay irrégularités yu xaw a tar tuuti. Bon, ñun gaa loolu bettuñu, ndax xam nañ ne système sanitaire bi li gouvernance moom noonu la baaxul dara. Donc yàgg nañu attirer attention autorités yi ci loolu. Te ci biir nag Covid bi tamit daan nañ def ay communiqué ak ay webinaire pour attirer attention ci déficit de transparence yi nga xam ne moo nekkoon ci marché yi. Léegi pour tënk daal, li gën a metti nit ñi mooy marché ay milliards et milliards, amul un minimum d'encadrement pour au moins suñuy jël nit mu am ay critères yoo xam ne njëriñu réew mi la pour ñu mun leen jël daal. Mais dañu bàyyi rek ku nekk dem seeti fournisseur bu la neex, def ak moom ay affaires sur le dos de la population. Donc loolu nag li tax mu gën ñoo metti nag mooy système bi ci boppam, alal bi dafa doyul, budget bi maanaam bi ñuy jóg jagleel santé doyul. Te suñu demee nag di jëlaat di yàq loo xam ne dañ ko destiné à la santé, xam nga loolu day indi yeneen jafe-jafe. Ñu ngi ñaan maanaam ñu leeral mbir mi, président na jël ay dispositions pour que justice bi def liggéeyam ba ñu xam lii su dee am na wala amul.
Mansour Faye, ministre développement communautaire, nee na ci waxtaan gu mu seq ak yéenekaay bi di L'Observateur, nee na daal comprendrewul benn yoon li tax a jóg Cour des comptes ci rapport bii mu def. Moom njort na ne daal ay politiciens la yoo nga xamante ni dañuy laqatu ci gannaaw institution yi ngir mën a jot seen cible. Ba mu ko waxee la ko Birahim Seck, njiital Forum civil, tontu ne ko li muy def nii dafay gën a nasaxal institution wu réew mi te warul kàddu ya nga xamante ni daal warul jóge ci moom. Birahim Seck moo nekkoon gan ak RFM Matin tey.
Ci jamono ji ñu nekk Sénégal, dañ fi tere koo xam ne dafay jëm a naax saayal institution yi. Ci li nga xam ne moom la ministre monsieur Mansour Faye di def, di taxer de politique yenn vérificateur Cour des comptes yi, bokk na également ci jéem nasaxal institution yi. Te loolu tax na ñoo xam am na ñoo xam ne ñu woo leen devant le juge. Loolu rek. Ñaareel bi mooy dañu fàttali ne rapport Cour des comptes bi, encore une fois, rapport jokkalante la. Cour daa bind jox ministère yi ñu tontu, mu def conclusion. Ñetteel bi mooy képp koo xam ne da nga am looy wax, nga yaakaar ne le Cour des comptes li mu la wax nekkul ci yow, fi ñu koy layoo mooy devant le juge, mais pas nekkul feneen, du ci mbedd bi, du ci feneen, mais c'est devant le juge.
Birahim Seck, coordonnateur Forum civil. Rapport Cour des comptes ci anam yi ñu yoree xaalisu feebar bi di mbas mi jur coow ci jamono ji. Ci jamono jooju nag, ñi nga xamante ni ñoom ñooy liggéey nekk agent CTE, mu di centre de traitement épidémiologique yi ñu taxawal ci feebarum xeex mbas mi, ci feebaru mbas mi ngir xeex ko, ñoom itam ñu ngi sàkku ne Koppar yi leen nguur gi amel daan na leen ko fay. Fale ca Thiès moom, ca hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène, tax na ba liggéeykat ya fa amaloon na toogaanu ñaxtu. Ñu ne nguur gi amel na leen lu toll ci 51 million ci sunu koppar. Raaxaale nañ ci nag tolof tolof ak coono bi ñuy dund ci seen bërëbu liggéeyukaay. Cheikh Anta Diop.
Ci buntu l'hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès, ñii doon yëngu ci centre de traitement yi épidémiologique yi nekk ci hôpital bi doon faj ñi nga xamante ne dañoo am jàngoroy mbas mi, ñoom dañoo mer ba futtu. Nee nañ ministre de la Santé daf leen ameel 4 weeru payoor. Lépp de buñ ko xaymaa toll na ci 51 million. Ngoma Niang moom mooy secrétaire général national bu Syndicat autonome de la santé.
Dañoo bëgg état bi ñu fay 4 mois yi nga xam ni moom lañ yoral centre de traitement bi. Centre de traitement bi, weer bu nekk 150 000 la woon. Donc 4 mois yi soo ko calculer dina nekk 600 000 francs. Donc ñu ngi wax état nañu taxaw ñu fay ñi seen xaalis, ndax atte bor fay te àq baaxul. 86 fois 600, loolu du dara si état.
Ñoom ñii de nee nañ mbas mi bu muy tar dëgg de jaayante nañ ko. Am na sax ci ñoom ñoo xamante ne demoon nañ ba am jàngoro ji, sonnoon lool. Loolee tax ñu war leen a gestu.
Jamono yooyu koo waxoon mu dugg si centre de traitement bi sax day bañ. Ñii taxaw fii si ginnaaw ñoo doon nekk si centre de traitement bi, accompagner malade yi. Ñenn ñi jëlee nañ si sax feebar dem wàll ko seen waa kër. Ñenn ñi ba tey ñu ngi dund ak séquelles yooyu. Bu ñu demee ba Yàlla dimbali ñu ba feebar bi jóge fi, defe naa ñooñu nga xam ne ñoo nekkoon si malade yi war nañ mën a fexe ba seddal seen xol. Ñu ngi interpeller Son Excellence le président de la République, monsieur Macky Sall. Ñu ngi interpeller aussi le ministre de la Santé et de l'Action sociale, madame Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Ñii nekk ci centre de traitement épidémiologique nekk ci hôpital Amadou Sakhir Ndiéguène bu Thiès nee nañu mbir mi buñ ko saafarawul fii ak 15 ci weeru janvier bii di ñëw, daañu def grève xiifal fii ci biir l'hôpital bi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci procès ci, ngeen baal ma, procès avion boobu nga xamante ni mu di avion Sénégal Air mi daanu woon fekk mu doon def évacuation sanitaire diggante Burkina Faso ak France, fas waroon ko jaare Sénégal ci atum 2015. Procès ba nag dàq nañ ko ba 12 ci weeru janvier gi ñu dëgmal. Ci la ñuy tàmbali plaidoirie yi, waaye ci audience spéciale lay doon. Comité national de l'initiative pour la transparence dans les industries extractives, mu di ITIE, siiwal na li ko dalee ci atum 2015 ak fii juróom-ñetti rapport. Ci at mi nag, industrie extractive yi ñoom contribuer nañu ci lu ëpp 223 milliards ci sunu koppar ci koom-koomi réew mi. 206 milliards ya ñu ngi ko dugal ci budget, ci gafak nguur gi. Lu jëm ci année fiscale atum 2020 nag, jàpp nañ ne daal revenu secteur extractif bi dañoo yokk ci téeméer boo jël 21, 203 milliards secteur minier ak lu ëpp 15 milliards ci secteur pétrolier bi. Tey lañ ko xamle gannaaw ba ñu doon siiwal seen def seen bilan. Awa Marie Coll Seck di njiital ITIE ci micro Boubacar Dieng.
223 milliards xaalis la. Xalaat nañ nag ne xaalis boobu mën nañ si gën a dimbale askan wi. Ñun suñu defee rapport, du ñu toog rek di xool nu mu demee. Dañuy dem demal suñu bopp, dem seeti nit ñi nga xam ne ñu ngi dëkk Kédougou, ñi dëkk Matam, ñi dëkk feneen, waxtaan ak ñoom. Soo demee ci même Fatick, ñu ngi fay dem ndax pétrole ak gaz bi nga xam ne ñu ngi wax ne dana fa mën a am ci Sangomar. Waxtaan ak nit ñi, xam lan moo leen jaaxal. Am na ñu bari ñu ne ah baat lii su ñëwee du tax li ñuy def ñun suñu liggéey yàqu ak yu mel noonu, ndax dañ see bëgg gis suñu bopp. Loolu moo tax ñuy dem di waxtaan ak nit ñi. Luñ si jël nag, dañ koy yóbbu ci ministère bi nga xam ne war na ko toppatoo, wala dinañ yegg sax ba ci président de la République di ko ko wax, parce que xalaat nañ ne yenn yi moom doo ko xam rek denc ko, danga koy wone. Loolu moo tax ITIE nekk fi. Sénégal nangu bokk ci ITIE au plan international. Kon war nañ ñu nangul itam lu ñu gis ak lu ñu xalaat ñu wax ko, di def itam ay recommandations. Te li ëpp day dem ci nguur li wala mu dem ci compagnie privée.
Lu ëpp 49 milliards ci sunu koppar, nguur gi ànd ak ay partenaires am daal dinañu koy mobiliser mu jëm rek ci programme d'accès universel à l'électricité, fexe ba ñëpp am électricité. Programme la ba nga xamante ne mu ngi viser lu toll ci 1000 dëkk dëkkaan ci biir réew mi fii lekk atum 2025. Agence sénégalaise d'électrification rurale amal na ci ab ndaje niki tey jii ci suba.
DAF, direction automatisation du fichier, ma nga ca foire bu Dakar nga xamante ni ba mu tàmbaleek léegi def na ay fan, waaye ci 2 fan rek enregistré nañu lu toll ci 300 ay demande. Ñii carte d'identité la ñu wut si, ña ca des passeport. Ci pavillon brune ba nga xamante ni daal fa la ñu nekk, bés bu Yàlla sàkk mu fees dell ak nit. Fama ba Fama Jon xëy na fa dem.
Ñenn ñi ñu ngi rang, ñeneen ñi toog fu soriwul pavillon brun nga xamante ni fa la élément yu daaf daa dee ñëw. Lépp nag mi ngi ànd ci teey ak dal. Boo leen xoolee nag xam ni ay ndaw lañu, ñoom ñëpp nag bëgg am carte d'identité mbaa bokk passeport. Bokk na ci Antonio Delgado, gunge rakam bu jigéen ngir mu am carte d'identité.
Man maa ngi fi depuis 6 heures du matin. C'est un peu compliqué. Bu ñu ko tegoon si yoon, ñu topp rang bi, doo am dérapage. Daa am ay nit yoo xam ne que dañuy mujjee ñëw di bugg taxaw ci ñoo xam ne que dañuy nekk seen kanam, te loolu du yoon.
Moom nag mu nga wéeru ci mur bi nga xamante ni moo wër foire bi. Malamine Ndiaye làq na lu ëpp 30 at, waaye mësul am carte d'identité. Sonn na, xiif na, terewul nag bëgg na nu mu gën a gaawee am carte d'identité. Nee na nag xibaar bi nga xamante ni moo ci baax nag jàllul.
Ba léegi suba bi ñu fi yegsee, donc information bi ñu yoroon ñëw ut identité, donc alors que am na ñi nga xam ne ñu ngi ne ci rang bi te amoon nañ ci identité mais dafa réeroon. Donc rang ba heure bi ñu ne la du fii, donc da ngay mujj delluwaat ba police.
Ahmed Issa Sadio am na lu ëpp 20 at. Fajar teel la jóge Kër Massar. Nee na nag mbir yi dafa yeex.
Mënoo nekk ci dëkk ba pare nga am, nga dem ba am yenn âge yi ba pare doo am carte d'identité. Donc faa nga mën a am carte d'identité, pourquoi pas carte électeur sax après pour mën a nekk citoyen, voter ni ñëpp.
Diirub 3 fan dongu, 302 demande jot nañu ko. Lim bi nag boo moyul dina yokku ndax ñi bëgg pièce te amuñu ko moo bari.
Fama Dione, fexe ba gën a ñoŋal lu jëm ci wàllum mbéy mi. Loolee nag la ministère de l'Agriculture ngàlloo ci jamono ji, su ko defee ñu mën a jot lu ñuy wax souveraineté alimentaire, rawatina ci dëkk yu kaw yi. Daal xam jàpp leen ne sax objectif ya ñu sasoo woon, ci 100 boo jël am nañ ca 80 ya, muy loo xamante ni ministère bi mu ngi koy rafetlu, te lépp a ngi tukkee nag ci réalisation yi nga xamante ni def nañu ko. Tey lañ ko xamle ci seen ñeenteelu session comité de pilotage bi. Nafissatou Sylla.
Ngir fakkandiku ci lépp loo xamante ne dafa aju ci changement climatique, faw ñu xool ban doxalin la ñuy jël, rawatina ci gox yi nga xamante ne dañuy bay dundee am pàkku ndox. Ngir ministère bi yore wàllum mbay mi, dafa doon lu war nag, ndax ku nekk war naa mën a mën boppam ci wàllum sécurité alimentaire. Younoussa Mballo di coordonnateur national bu Proval.
Alors, en termes de taux de décaissement, dépassé nañu les 40 %. Et en termes aussi de vraiment d'activité physique, maanaam concrètement li ñu war a réaliser, loolu tamit dépassé nañu les 50 %. Je pense que bu fekkee ne dynamique boobu effectivement dañ ko maintenir, jàpp nañ ne daal en 2023, fin 2023 mooy moo doon quatrième année, l'essentiel des activités, maanaam li ci gën a bëri daal, je pense que déjà loolu nañ ko réaliser.
Loolu ñu xam moo tax ñu bëgg valoriser bépp gox bu ami ndox, jaaree ko ci projet de valorisation des eaux pour le développement des chaînes de valeur. Tey jile ñu toll ci seen ñetteeli at di taxawal seen bilan.
Jot nañ def ay activités yu bëri. Bu fekkee ne war nañ ko xayma, boo jëlee 100, 100, daanaka 80 yëpp réaliser nañ ko. Donc loolu lu am solo la, te réalisation yooyu bëri na, dafa bëri parce que am na ay barrage yoo xam ne def nañ ko, ay barrage yu bëri. Am na ay tamit ay ferme, ay tool yoo xam ne dañ cay bay ay affaire maraîchage. Am nañu ay affaire infrastructure yu bëri daal def nañ ko.
Bilan boobee nag, ministère bi yore wàllu mbay mi di koy rafetlu. Proval nag mi ngi taxaw ci juróom-ñetti région administrative yu Sénégal, bokk ci bassin arachidier bi, Casamance bi yépp ak benn pàcc ci zone des Niayes bi.
Nafissatou Sylla, ñi nga xamante ni nag ñoom ñooy béy fële ci wetu lac bi ñuy wax Wuy, nekk ci banlieue bu Ndakaaru, jamono ji ñu ngi dund njàqare bu jéggi dayoo, ndaxte seeni tool ya ndox mu bon mooy jógee ci biir kër yi daal mooy dem fees dell ci seeni tool, tax lu bari lañ fa béyoon daal mu ngi yàqu. Ñu ne la leen dal yépp daal autorités yi ñoo ci responsable. Aminata Ba.
Pataas jël presque ndox mi jël na lu mat ay 300 mètres wala lu ko.
Yile baykat nekk ci Malika di yëngatu ci culture maraîchère, ñu gis nag seeni tool di jeex, te loolu nag li ko waral mooy làkk wuy bi nga xamante ne dañ ciy def ndox mu bon mi ak ndoxu taw bu banlieue bu Dakar. Loolu nag daal di jur ba ndaw ñu bëri daal di ñàkk seeni liggéey. Moussa Gadiaga.
Non, mënatuñ fee bay. Dex gi jël na fi lu mat ay 300 mètres wala lu ko ëpp. Fi mu nekk nii li fi des doo mat sax ay 50 mètres, te 50 mètres yooyu soo ko liggéeyee, su nawet bi ñëwee ndox mi jëlaat ko, parce que danoo waroon a pompe dex gi mu dem géej, mais pompe ñu ko. Non, métti rek métti, parce que koo xam ne daa nga jaay ci fruit yi, daa nga jaay ay 60 000 par mois wala 70 000, te loolu lépp ndox mi yàq na. Borom tool yi biñ ko xaymaa war naa mat ay 300 et quelques personnes.
Askan wi dëkkee ci wetu lakk wuy bi nag di dund itam ci insécurité.
Ay jaana ngi fi, ay yeewa ngi fi, ay bara ngi fi, maanaam daal loo xalaat ci luy dox rek. Non, ci danger la. Gis na ni mu jigee kër yi.
Yile baykat di sàkku ci nguur gi ñu daal di fi jëlee ndox mi ngir ñu mën a relancer seeni activité. Gora Diallo.
Bu fekkee ni yóbbu nañ ñu ndox bi ba mu jeex, ñu daggal ñu barax. Temps bi ñu ko daan bay, moom moo doon alimenté Thiaroye, Castor, Sandaga, marché yi nekk fii yëpp environnement yi Thiaroye lañ doon duggee. Mais léegi actuellement mënuñu ko am ndax ndox yi ñu ciy sutti.
Lakk wuy waroon na jot dong ndoxu taw yi jóge ci Yëmbal, Buun wala Malika, bu ñu sukkandikoo ci askan wi. Tey ji nag ñu am njaaxare eaux usées yi nga xamante ne ñoo daal di fees dell ci lac bi. Aminata Ba, Kër Massar, Rajo Futurs Médias.
22 simili moo bootu ci benn waxtu. Xam ngeen ko, ñu ngi waajal Noël. Li ci des daanaka benn ñaari fan la. Tax nag ñu def marché bi, xool njaayum sapin yeeg yeneen accessoires yi, ay guirlande ak yeneen yu ko demee. Lañ gis nag moo di ñiy dem di ko jaay daal, marchand ambulant yi rawatina ci jamono ji moom mën nañu ne seen bamba maase na, ndaxte client yi bari nañu ca Sandaga rawatina. Ñu ànd ak Mamadou Diaw Diallo.
Waaw, am na kii malien bi, am na kii stop.
Ay sapin, ay pétard, ba ci sax ay jeux de lumière fii ci avenue Lamine Gueye angle Carnot. Mu bëri lool ay ndaw yu yëngu ci njaayum fookaay ak lépp lu jëm ci feetu Noël. Moussa Fall di kenn ci yooyu ndaw.
Kii ñu ngi dox de, waaw, parce que ñu ngi commencé di jënd ndànk-ndànk de. Sapin léegi sax dafa manqué. Bon, sapin yi mag bi dafa manqué, bu ndaw bi aussi dafa manqué, guirlande bon yëpp. Bon, gars yaa ngi jënd normal quoi. Vraiment ñu ngi ñëw ndànk-ndànk. Te am nañ yaakaar ne bon dina gën a dox ci kanam, parce que gars yi ñoom, xam nga Sénégal souvent dernière minute la ñuy gën a jënd quoi. Pour le moment nii sax sapin yi moom am na yoo xam ne nii amatul.
Kii di Moussa di xamle itam bagage yi moom tànn sa bu la neex la, te it client yi ñoo ngi ñëw bu baax a baax.
Am na guirlande, sapin bu mag, bu ndaw ak cadeau yëpp moom am nañ ko quoi. Cadeau am nañ, vélo am nañ yëpp, gis nga yëpp ay cadeau la. Sénégalais yi nag ñoo ëpp lu ñuy ñëw. Ñu ngi intéressé bu baax, wax dëgg Yàlla, vraiment ñu ngi intéressé bu baax. Jigéen ñi ñoo ëpp, jigéen ñi ëpp lu ñuy jënd vraiment.
Fii ci avenue Ponty nag la ndaw yi gën a bëree, ñenn ñi sax daal di lal seeni njaay ci trottoir bi le. Kii di Mbaye Diène te xamle ay prix am.
Guirlande moom 1000 francs lay jar quoi. Guirlande moom 1000 francs lay jar. Client yëpp xam na prix bi quoi, 1000 waaw. Yooyu aussitôt sapin yi moom bi gën ndaw daal moo jar 15 000 ba 30 000 quoi, waaw.
Ak waxaale wala?
Ak non, pas waxaale. Waxaale bi mooy boo ñëwee den la wax prix yoo xam ne dina waxaale, waaye am na fu mu yem quoi. Waaw, fi mu yem nag la ñuy waxee yow quoi. Non, prix nag moom jamono ji ñoom ñëpp xam nañ quoi, dara yombul, xam na ko bu baax ñoom, waaw.
Ñu bëri nag lool ndaw yi nga xam ni naam sax ci yeneen la ñuy faral di yëngu li des ci at mi, waaye bu décembre jotee moom ci lii la ñuy daw si.
RFM bitim réew.
Georges Déthié Diop, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy.
Ñu wax ci mbirum 46 soldat yu Côte d'Ivoire yi nga xamante ni ñu ngi leen téye ca Mali. Am na benn délégation bu jógee Côte d'Ivoire ci boppam dem ca Bamako ci alxames gi.
Fas yéene daje kilifa yu Mali ngir waxtaanee mbir moomee. Ndaje mi nga xamante nag ñi ciy dox tànk jàmm moo di waa Togo. Awa Mbaye.
Tene Birahima Ouattara moom moo jiite délégation bu Côte d'Ivoire ca watu ministre bi nga xamante ne ma nga jóge ci Togo, ñu dénk ko mbirum affaires étrangères, moom mi nga xamante ne moom mooy doxal médiation bi tey ci alxames ji ca Bamako ci mbirum 46 militaire ivoirien yanu tegoon loxo foofee ca capitale bu Mali. Boobaak léegi nag am na 5 weer. Ci xibaar yi tukkee ci RFI, nee nañu boobee médiation te waa Togo jiite ko mën naa waxtaan ak ñaari pàcc yi ko séq, ñu tëggaat protocole d'accord bi nga xamante ne moo jëm ci libéré yooyee soldat. Ci xibaar yu tukkee ci gis-gisu benn haut fonctionnaire bu nekk ca Bamako, daje ñaari parti yi dina tax ba dossier bi avancé bu baax, dafa ay jéego, ndax ñii di waa Côte d'Ivoire ak waa Mali dinañ sëkk kon waxtaan face à face. Délégation bu Côte d'Ivoire nag prévoir na amal ab doxum nemmeeku ci président transition bi ca Mali di colonel Goïta. Ci noonee sax mën naa am ñu dem seeti 46 soldat yi cosaanu.
Ca Côte d'Ivoire ñu teg leen loxo 5 weer a ngi nii.
Ñu waxaat ci mbirum sirop boobu Georges indi woon coow ca Gambie, ndax ne faat na fa ay xale. Am na ay député yu jóg nag di sàkku ñu ubbi ci enquête la ca yoon la war yoon mu def ko ca.
Ci ab rapport ba ñu siiwal, ab commission parlementaire digle ni ñu topp yoon usine boobee nga xamante ne mooy produire yooyu sirop, di usine bu laboratoire Maiden Pharmaceutical nekk ca Inde. Ñu bëgg itam ñu tere bépp produit bi jógee ca boobee usine, te sirop yooyu ñu njort ne ñoo taxoon sax ba lu toll ci 70 gone ñàkk seeni bakkan. Soda ci am.
Commission boobee nag ñi ngi ko daal di taxawal 26 ngir rek daal di def ab l'enquête ci li nga xamante ni ñoo jot a ñàkk seen bakkan. Rapport commission bi nag la mu xamle moom moo di gouvernement bi dafa rek war a jël ay matukaayam yóbbu ci yoon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Maiden Pharmaceutical ci li ñu exporté ay médicaments yoo xamante ni dafa contaminé foofee ca Gambie. Commission bi nag la mu gis moom moo di rek il faut que ñu daal di def ci liste noire produit yi nga xamante ni moom la Maiden Pharmaceutical di defar, teg ci it tere ko ci marché gambien bi. Ay membre am nag la ñu wax itam moom moo di ñoom am nañ firnde ni Maiden Pharmaceutical moom mooy coupable, te lu njiig njaagata moom mooy njàkka, gannaaw ba mu daal di exporté garab yooyu nga xamante ni tax na ba lu toll ci 70 tuut tànk daal ci ñàkk seen bakkan foofu ca Gambie ci atum 2022 gi ñu nekk. Gambie nag, ci fàttali, ci weeru octobre daal di woon na tere ay garab yu bëri gannaaw ba tuut tànk yooyu ñàkkee seen bakkan. Autorité yu Gambie nag daal di woon nañu wax itam ni nañu daal di dindi ci marché gambien bi lépp luy sirop gu ñu doon jëfandikoo ngir sëqat wala sax socc. Naka noonu itam garab yi nga xamante ni Maiden Pharmaceutical moo ko daal di defar. Organisation mondiale de la santé moom it daal dinay ubbi woon ab l'enquête ngir wax rek ni 70 tuut tànk yooyu nga xamante ni ñoom ñoo faatu, la ko waral du lenn lu dul la nga xamante ni moom nañ leen pikiir te mu am lu ñuy woowee diéthylène glycol, loo xamante ni nag buñ la ko pikiiree sa ñàkkub bakkan xaj na ci. Autorité indienne yi ñoom tamit ci weeru octobre daal di nañu waxoon ni nañu daal di arrêté usine pro bi nga xamante ni moom mooy lëkkaloo ko laboratoire bu Maiden Pharmaceutical.
Soda Thiam, Georges, ñetti nit ñoo ñàkk seen bakkan fële ca Kenya ci ab attaque boo xamante ni neñu groupe Al Shabaab moo ko def.
Ay ñaari officier la, benn civil. Ay militant Al Shabaab ñoo song ab woto police ci estuk dëkk ba. Ci ab communiqué, police xamle ni Reuters itam eggee ñu ko, ñu ne camion boobee da doon dem ca camp bi, ca camp ba ne ca Ayley Lapset, ca dëkk bi di Garissa, soriantoog frontière beeg Somalie 120 kilomètres, jamono ji nga xamante ne dafa sote ci ab ndel. Combattant Al Shabaab yi nag ñoo defoon li ni mel, tollante ca di tirer ab grenade lacrymogène ci boobee woto, tax ba ñetti nit ñooy ñàkk seeni bakkan. Dañ koy jeexaleek njaayum Bolloré Africa Logistique. Démb la woon, ci ab communiqué, groupe homme d'affaires français boobee xam le ni finalisé nañ njaay mi seeni activité logistique fii ci Afrique, jaay ko armateur bi cosaanoo Italie ak Suisse di MSC. Tax na nag bu ñu jëlee ca lu toll ci 5 milliards ci euro.
Jërëjëf Georges Déthié Diop, 29 simili ci
RFM Sport.
Cheikh Tidiane, nu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélémy Ngom.
Aliou Ba dee ma bàyyi ba ma daaneel.
Ayca, mi ngi noonu.
Acca Cheikh, tàggat yaram, ñu tàmbali kook li yéeme li, ndaxte Maroc moom fi mu ne nii jël na palaasu première équipe africaine, wuutu fa Sénégal nga xamante ni daal moo fa ne woon boobaak léegi ci classement FIFA bu mujj bi.
Ci atum 2018 ba tey, Sénégal moom moo daal di jiite woon Afrique, waaye gannaaw jéego bi nga xamante ni waa Maroc daal dinañ ko def ci Coupe du monde gi, daal di qualifié ci wàllu demi-finale, dafa daal di indi ab coppite, ndax ñoom ñoo daal di jëlee kon bokk Sénégal ci première place bi, daal di ko teg ci deuxième place bi. Loolu nag am na njàngat bi nga xamante ni Soda Thiam jot na ko def, am ñu mu seqal waxtaan, ñu déglu.
Mu am way wu rafet ci Coupe du monde gi ñu jógee. Loolu moom moo tax Maroc daal di roppi Sénégal ci classement africain bi. Teg ci it, ñoom ñi ñuy dippee Lion de l'Atlas daal dina ñuy jógee 22eelu place bi wutali 11eelu place bi ci ranking mondial. Loolu nag di lu ñu mérité bu ñu sukkandikoo ci technicien bi di Souleymane Diallo.
Lu ñu jot a def ci Coupe du monde bi, wane nañ taxawaay bu ama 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 solo. Même du loolu sax, Ñoom jot nañu wane effectivement liggéey buñ nekk di def depuis quelque temps. Donc pour man, buñ ñëwee tey jël place première bi ci Afrique, du bett kenn.
Journaliste bi di Arona Dem, lu ni mel itam la daal di xamle. Moom vice président bu ANPS yokku ci ne lu ñu waroon a xaar la.
Dem ba demi-finale Coupe du monde, dina am ay points yu bëri yu mu ci marqué. Donc logiquement, équipe bu Sénégal bi xamoon nañu que Maroc dina ko romb, parce que classement bi ay critères la, te critères yi FIFA teg, booy joué ak équipe yoo xam ne ñoom ñoo la gën a placé ci classement FIFA, points yi ngay marqué day gën a bëri.
Sénégal nag daal dinay ñàkk benn place ci classement bu Afrique, naka noonu ci mondial. Naam sax am na plus 19,55 points, waaye nag dellu si waat jiite Afrique lu mën a nekk la, bu ñu sukkandikoo ci ñi ñu tàllal suñu micro.
Parce que boo nekkee ci kaw, da ngay augmenter say performance pour arriver à ce niveau. Donc pour man, Sénégal am na ay atout lu war a mën tax ñu yaakaar ne effectivement dans un futur proche war nañ mën a jëlaat seen place de leader quoi.
Te loolu pour mu mën am nga marqué ay points yu bëri, dañoo war a jàng, te defuñu ko jusqu'ici bi Aliou Cissé nekkee fi. En tout cas ba léegi Brésil donc lañ fi joué équipe bu mag, ñuy dem di jouer équipe européenne yi, di tase ak équipe sud-américaine yu mag ñi nga xam ne ñoom ñoo compté ci football àdduna bi. Boo leen gagné, dina la may nga am ay points yu bëri.
Ñu fàttali rek ni Sénégal moom moo nekkoon numéro 1 bu Afrique depuis weerub novembre atum 2018.
Première place boobu nag Maroc moo fa daal di féete, Sénégal daal di féete si ñaareel place bi, ñetteel ba Tunisie, ñeenteel ba Cameroun, juróomeel ba Nigéria. Ci classement mondial bi tamit, Brésil ba tey moom mu ngi wéy di nekk ci première place bi, France moo féete si deuxième place bi, troisième place bi nag Argentine bu Lionel Messi, donte moom moo jël li nga xam ne moo di Coupe du monde bi, quatrième Belgique, cinquième ñii di waa Angleterre ñoo fa daal di nekk, Barthélémy.
Ñu wax ci wàllum làmb bi moom suñu sport la, Cheikh.
Waaw, sport national.
Voilà, combat bi nar a dox diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang, 1 fan ci weeru janvier gi ñëw lay doon. Ñu ci seen xam-xam màcc nag ñu ngi ci joxe seen xalaat.
Waaw, foofu mu toll nii, Barthélemy, dañoo daal di kon bokk bu benn porox ndoll bi nga xam te ni dañuy waxtaane force ak faiblesse lii di mbër yi. Tey jii nag ñu ngi ko door rek Balla Gaye. Ki ci wax nag moo di suñu naataango bu jigéen bi nekk ca Bantamba TV di Ndeye Coumba Fall.
Waaw, Ndeye Coumba Fall.
Waaw, Ndeye Coumba Fall.
Élément bi ñëwagul.
Ñàkkul ni dañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar. Donc moom jot na yëkkati ay kàddu, jot ngeen ko dégg en français. Kon bokk mu wax ci li nga xamante ni moo di combat googule. Ñàkkul ni dañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar, Barthélémy.
Jaajëf Cheikh Tidiane Diagne, ñu ngi lay gërëm.
Jërëjëf.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Ñu dalal Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waddati golo yomb na, waaye xinniku ba mooy jafe. Coow ak mbambu yi ci rapport bu Cour des comptes bi, ministre Mansour Faye nee na mënu ko noppiwaale. Mi ngi xëy fangaamu ci xët mu njëkk L'Observateur di fa wax li mu xalaat ci rapport bi. Nee na dara gënut a ñaaw, dara gënut a metti fekk gor gu set wecc ñu yàqub deram, di ko tuumaal ak a tudd ci ay mbir yu tegewul fenn. Mansour Faye gis ci yëf yi ay bukk yu sàngo deru gaynde, maanaam ay politique seen yu làqu làqatu ci ginnaaw institution yi di fexeel ay nit ngir bëgg leen a yàqal. Waaye moom nee na conscience bu tranquille la àndal, te daajam ba woon di Aliou Sow amul dara lu mu koy reproché. Moom Mansour Faye mu ne opération aide alimentaire yi ñu doon def ci jamonoy mbas mi, ba ñu ca pare am na lu toll ci 5 milliards yu ab ministère am delloo état bi. Bi ko président Macky Sall interpellé ci marché ceeb bi toll ci 2 milliards ak genn wàll, la mu ko ca tontu wax na ko waa L'Observateur. Waa Source A di ñu xamal ne bari na ci réew mi ay nit yoon teggi gët. Ginnaaw rapport bu Cour des comptes bi, am na 12 nit yu waa Cour des comptes sàkku ci ministère de la Justice ñi ubbi ci ñoom ay information judiciaire. Yéenekaay bi nañu bu ñu ko defee enquête leen, gis na jalgati gi ñu leen di tuumaal ñoo ko def, ñaar rekk mën a am: benn moo di ñu delloo xaalis bi ñu sàcc wala ñu dem ca kaso ba. Walf Quotidien ak journal La Tribune bind ne Macky Sall sës rëkk ci miir bi la def. Lu mu bari bari ay pexe ki mathématique, rapport bu Cour des comptes bi moom fu mu jaar lijjanti ko. Rapport bi mënut a bokk ak rapport yi ñu doon tegi tànk ak di ci tegi conc baa doon ko nëpp nëppal. Le Quotidien gis ne kii di Macky Sall ci pression la nekk, ne bari na ci réew mi ñu ko sikkimu ngir bëgg a xam nan lay doxalee ci li waa Cour des comptes wax ne xaalisu fond force Covid 19 bi bari na ci ñu sàkkal pexe. Député yu Yewwi Askan Wi, yéenekaay bi nee nañu ñoo ngi sàkku ci procureur bi mu autosaisir wu ci rapport bi, jóg jëlal ko boppam, lijjantil ko boppam. Sud Quotidien nañu càkkutéefu Yewwi Askan Wi yamu rekk ci loolee, ne fekk si nañu waa Wallu ci li ñu waxoon, mu di ñu delloo si Haute Cour de justice, yóbbu fa ministre yi ñuy tuumal ci rapport Cour des comptes bi, atte leen fa. Noppeek patt gi gouvernement Sénégal àndal ci coowal rapport Cour des comptes bi, li ko waral jaaxal na journal bii di Direct News, ba mu ñuy wax ne bi coow li tàmbalee ci réew mi ak léegi, ñi fare ci opposition bi ak ñi fare ci société civile gi rek la ñuy dégg ñu ciy wax. Gouvernement bi kenn déggugul mu yëy yàbbi ci, te moo ne day lu jege juróom-ñetti ministère ak benn l'hôpital bu mag épinglé nañ leen ci rapport bi. Alioune Tine borom Afrikajom Center, Tribune nee nañu li mu bëgg nee.
Na mooy bépp ministre bu ñuy tuumal ci rapport bi nga démissionné, tekki sa ndombal tànk nu mu gën a gaawee ngir mën a may yoon mu defub liggéeyam ni mu waree. Ki war gaynde te xamagul fan la koy wàccee mooy waa ji di Zaki Lula Sow. Le Témoin nañu Abdoulaye Sylla borom Ecotra moo ko porté plainte, yóbbu ko ca yoon di ko toppee ak njublang. Vox Populi nañu xaalis bu toll ci 5 milliards moom la Zaki Lula Sow dóor PDG bu Ecotra Abdoulaye Sylla. Source A dañu wax ni mbir yi demee ak li indi coow li. Nee nañu dafa am benn banque bu Abdoulaye Sylla bëggoon a jënd ca Togo, yëkkati 5 milliards joxoon ko Zaki Sow mi newoon liquidateur ba. Ñu dem ba ca biir, gouvernement bu Togo jël décision annulé njaayum banque bi. Au lieu waa ji di Zaki Lula Sow delloo Abdoulaye Sylla 5 milliards am, defu ko, dafa jëlaat xaalis ba dugalaat ko ci beneen société. Ci lañ ko porté plainte, waa dig jàpp ko yóbbul ko procureur bi. Doon nañ jéem a def sax médiation pénale waaye sottiwul, ndax Abdoulaye Sylla mi ko plainte lañ mënutoon a jot. Les Échos nañu moom Zaki Lula Sow bu amul ak ñaan dëgg, ñaan gu foor a foor ca kaso ba la jëm. Ne démb ca kaaf bu tribunalum Dakar fa la yendu, ginnaaw bi ca la am retour de parquet, tey jii ca lay delluwaat. Ñu delluwaat ci L'Observateur, xooli fa reportage bi mu def ci buntu Pikine. Ubbil yéenekaay bi, buntu Pikine ba ñu xamoon, L'Obs nee nañu wute na ak buntu Pikine yi léegi. Bandi yeeg wëyu yeeg saay-saay si fa la ñu jël, tafukat yeeg sàcc yi ñooy ak ngoon gi, bu ñu demee ba guddi agresseurs yi jël relève ba.
Touba Darou Salam Karo, Soumari.com, Gambrendi et la Beauty, Malaysia Yumo, Home Choice Sénégal ak marque bi di Total Tools ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis. Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye. Mbokk yi jéen it jërë ngeen jëf. Ñu yegg si nag ci gis-gis ci di ponk bu mujj bi ci xibaar yi ngir waxtaanee koppar yi ñuy dugal ci sport bi de façon générale. Bari na lool waaye taxul mu dox, bari na fu muy sooxee. Loolee nag ngir waxtaanee ko ñu ngi ci ligne beeg docteur Mor Gassama. Docteur, nu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay.
Yow économiste nga, di it enseignant chercheur ca INSEPS, mu di Institut national supérieur de l'éducation populaire et du sport. Ñu ngi ci ligne bi également ak Arona Deme. Monsieur Deme, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, Souleymane.
Barthélémy.
Barthélémy, waaw.
Yow journaliste nga, di it vice président ANPS, di kuréel gi ëmb taskatu xibaar yi yëngu ci wàllum tàggat yaram fii ci mim réew di Sénégal. Ma tàmbali laaj bi ak kii di docteur Mor Gassama. Docteur, Sénégal daanaka ba mu dee Sénégal ba léegi ñu ngi dugal xaalis ci sport bi, lañ cay dugal at bu nekk bari na, mais ba léegi daal mbir mi mel ni lu tagga tembe. Ci sa gis-gis, ñàkkum vision la, dañoo demul ci priorité yi, wala bokk yorin gi ñu war a yore xaalis bi moo tegewul ci yoon?
Waaw, jërëjëf Barthélémy, ma profité occasion bi aussi nuyuwaale monsieur Deme. Waaw, loolu moom daanaka luñ seetloo ci mbirum sport. Parfois mooy du doy, ndax booy xool déjà ba ñu wax sport lu ci ëpp moyens yi da ci am solo. Nante ne dëkk boo xam ne Sénégal nga xam toog nga ay at yu bare bari nga xam ne stade bu baax sax mënoo ko tabaxoo ko. Parce que booy seetlu pratiquement avant ñi inauguré stade président Abdoulaye Wade, toog nañ fi lu ëpp 30 at, ndax kan 1989 lañ fi gëjoon inauguré stade mi Léopold Senghor. Voilà, ñi nekk ci réew yu taax yi am nañ tuuti chance par rapport ñi nekk sax ci kaw gi nga xam ne duñ mën a sax pratique sport ni ñu ko bëggee, ndax simplement amuñ infrastructure. Voilà, mooy def na défaut.
Ñi ci kaw gi de, boo leen gisee ñuy football ci suuf si moom, da nga leen di yërëm, rawatina nag bu nawet jotee ba seen terrain yi fees.
Waaw, loolu day wan ne rek effort yi fépp dañ ko war a def fépp fépp, ndax tey bu dee xool nga au niveau national, équipe nationale beeg yooyu, ñi nga xamante ni bii tey ñooñu jox entièrement satisfaction depuis Sénégal nekk ba léegi, da ngay gis nañ ci ëpp sax daanaka jógewoon Dakar, ci région yi la leen leen jóge. Loolu nag lay gën a montrer personnage bi nga xamante bi tax na ba ñu war a mën a gën a démocratiser la pratique sport. Fépp foo nekk war nga ko mën di pratiquer ci bonne condition yu baax yooyu. Dafa nécessité nag ay moyens mën ko dugal fi mu jëm. Mais Sénégal dañuy wax ne tout le temps budget bi sport bi war na mën a dem au moins ba 1% budget national, mais mos du fa àgg, du fa àgg. Da lay wan ne kon ambition yi des na foofu. Waaw, bu dente nag ñu ngi dem ci ay campagne yu mel ne ay coupe du monde, coupe d'Afrique, ñu jël ay milliards yu bari dolli ci uniquement pour campagne bi, su dee jeexee ñu delluwaat fa ñu jóge woon. Donc da lay wan, donc encore une fois day montrer ne kon ne vraiment vision bi des na, ambition yi aussi des na.
Des na, d'accord. Naa dellu si waat ci yow léegi, docteur Arona Deme. Lii yëpp lan moo ko waral? Priorité yi la ñu identifié wul, wala boog identifié nañ ko ba xam ko bañ ko def?
Jàpp naa ne priorité xam nañ lan la. Sénégal ya am na ay borom xam-xam yu fi nekk. Yaa ngi noonu di waxtaan ak docteur.
Ñu xam lu ñu war a def pour sport bi jëmee kanam. Fédération yi am na ay cadre, ministère ba am na ay cadre, état bi am na ay nit ñoo xam ne xar nañ leen ci volet yooyu yëpp. Mais jëfin bi moo des, parce que li ñu war a def dañu koy identifier ba xam ko, ñu actes yi ñu war a posé pour mu jëmee kanam, ñu war ko exécuter. Loolu lañ dul def. Loolu nag moo xaw a tardel, moo tax sport bi sooxe tey tool mel ni mu mel. Boo gisee discipline sportive yi ci réew mi yëpp, ñu naan basket, football, tuuti handball wala làmb moo ciy dox. Day wone que am na lu des lu bëri loo xam ne waroon nañ ko jëfe te jëfuñ ko ci wàllum politique sportive ak mise en œuvre politique sportive boobu ak jumtuwaay yi ñu joor war a jox ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci suuf, ci base bi comme niñ koy waxee. Ak athlète au niveau yi tamit, li ñu condition yi ñu war a teg, loolu yëpp diñ ko war a doxalee, doxaluñ ko noonu. Ay gestion de campagne lu ci gën a bëri la ñuy def. Te réew munoo ko sukkali ci wàllum tàggatu yaram te amoo ay programme ak ay plan yoo xam ne c'est sur la durée, yoo xam ne dañuy tabax ay sportifs de haut niveau, tabax ay structures yoo xam ne résultat dina am, sport bi dina jëmee kanam, infrastructure tamit dinañ ko am ci réew.
Mais justement, xaalis bi ñu ciy dugal, fan nga yaakaar ne fa lay jëm? Parce que tamit liñ ciy dugal, c'est vrai, bari na. Wax dëgg neex Yàlla, boobu ak léegi waroon na mën a tax ñu construire ay stades yu jaar yoon, yu respecter normes yi.
Waa, xam nga Barthélémy, bu ñu waxante dëgg, li ñuy dugal ci xaalis ci wàllum sport ci réew mi mënul tax nga tabax infrastructure. Gis nga fi stade Abdoulaye Wade bi ñu koy tabax, 155, 56 milliards la ci état bi def.
Waaw, mais partenariat bi aussi mën na ko dimbali.
Mën na ko dimbali, mais doo souvent ci chinois yi nga mën a amee wala Turquie, ñoom ñooy ñëw di indi ay si financement di dugal ci loolu. Réewu tubaab bi presque defatuñ ci xaalis ci wàllum sport ci côté infrastructure. Moo tax boo gisee d'ailleurs ci compétition internationale léegi, ay coupe du monde, ay Jeux olympiques yooyu, Asie lay dem, ay dëkk naar yi ak Chine ak yooyu, ay Russie, ñoom ñooy organiser parce que ñoom ñoo yor moyen ñu mën dugal ci yooyu. Léegi nag ñun fii ci Sénégal, côté infrastructure, moyen yi ñu def ci sport bi moo doyul pour tabax infrastructure, bëgg en même temps financer activités yi, financer programme yi. Loolu yëpp amaguñu moyens yu toll noonu, parce que tey boo xoolee ci budget ministère des sports rek, dina woon ne que moyens yi ñu dégagé ci état bi pour sport jëmee kanam mënu ko jëmee kanam. Fédération yi tey kenn amu ci budget bu consistant, bu dëgër, bu ko mën a jëmee kanam. Football moo ci ëppale xaalis, te football li ñuy coow aussi, équipe nationale la xaalis bi di dem, état bi li muy dugal milliards yi. Xam nga incongruité mënul nekk nga mel réew bu Sénégal jël état boo xam ne ministère des sports budget am ren bu 2023 bi motul 14 milliards. Pourtant mobilisé nañ 14 milliards pour dem coupe du monde football, benn compétition qui c'est sur un mois. Day wone que priorité yi, sens priorité boobu ñu doon wax sànq, xamaguñu fu ñu war a féetale xaalis bi. Alal bu amee da nga koy jéem a jëmale fi nga xam ne dina jëmale lépp kanam. Mais doo ko dugal ci foo xam ne di nga ko dépensé mu jeex, te li nga soxla ci wàllum sport ak ci wàllum jëmtuwaayu sport doo ko ci am.
Doo ko ci am, d'accord. Dinaa dellu si waat yow léegi, Arouna. Docteur Arouna mu ngi koy wax sànq, coupe du monde bi, priorité au Lion, l'équipe nationale. Gis nañu lu fi xew barke Jéemo Ndiaye bi ñu leen éliminé ci coupe du monde bi ñibbi si. Njiitu réew mi dafa ne day maintenir prime yi mu leen digoon au cas où ñu qualifié dem quart de finale. Faf ñu toog huitième de finale, teewul jox na leen ko. Ñu bëri ne loolee peut-être mënoon na ñàkk, ndax xaalis boobu mënoon nañ ko dugal feneen. Est-ce que yaakaaroon ne aussi genre décision yooyu bokk na ci li gën a nasaxal football bi wala boog sport bi sax lay wax?
Waaw, parce que jàpp naa ne daal, wax dëgg fa Yàlla, loolu lu mënoon a ñàkk la. Donc déjà jeunes yi motivé nañ leen. Moyens yi amoon yëpp di mettre rek à leur disposition. Liñ prévoiroon buñ àggee quart de finale jox leen ko, àgguñ fa, huitième finale yem, war nañ mën a yem foofu rek, jox leen lañ prévoiroon. La ca des nga jàppale ci encore sport bi, ndax sport bi xam dafa manqué ay moyens lool lool lool, ba tax na lépp loolu am loo leen mën a jox rek, foo ko mënta jëlee tamit war nga koo xeeb. Waaw, boo xoolee bu weesoo football bi ak basket bi ak tuuti lamb ji, daanaka yeneen discipline yépp amuñ gisuñu moyen. Dañ koy dégg rek, gisuñu dara. Waaw, pourtant nag les sports de combat li ñuy indi satisfaction bëri na, ndax heure bu demee Coupe d'Afrique presque ñëw indi ak yi comme compétition en Afrique, ñëw indi ñu ay médailles d'or yu bëri. Mais ba léegi mënuñ fexe ba am ay moyens pour mën a liggéey correctement. Waaw, boo xoolee natation bi noonu la.
Waaw, même boo xoolee beach soccer bi rek ak wax dëgg neex Yàlla yu rafet yi muy def au plan africain, au plan mondial, te wax dëgg neex Yàlla amuñu, joxuñu leen gëdd gi war.
Waaw, daanaka loolu moom la ci discipline yu bëri noonu la. Man maa ngi fàttali juste après Coupe d'Afrique bi, donc fi benn sortie doon ko wax ne donc derrière l'équipe nationale pratiquement c'est le grand désert. Équipe nationale A bi moom mooy vitrine bi rek, lépp ci lañ koy def, mais ci gannaaw y a rien. Booy xoolee sax année bi demee ba finale Coupe d'Afrique, année bi ci 2019 bi, année boobu suñu équipe bi nga xamante moo gagné woon Coupe du Sénégal boo amu dafa déclaré force, mënul sax Teungueth FC la je pense, mënut woon sax dem Afrique ndax amutoon ay moyens. Bref, cela veut dire que sport ci boppam moo ña manque ay moyens. Li état bi joxe doyul, ni ñu koy gérer aussi, ça laisse à désirer. Répartition entre les fédérations, même chose. En même temps, ñoom seen bopp, les clubs mun fexe aussi ba am ay moyens parce que gisuñu sponsor. Parce que bu dee fédération boo kii discipline yoo xamante ni attiré du monde, pour nga xëcc ay sponsor du yomb, ndax ñoom leen intérêt rek mooy visibilité, maanaam Gis li ñuy jaay.
Visibilité.
Voilà, bu nante ne nag foo xam ne nit ñi duñ fa bari, ñoom duñ fa sawar def seen i koom. Waaw, donc loolu yëpp aussi bokk ci wax mu ci vraiment handicapé na suñu sport bi bu baax a baax.
D'accord, jërëjëf docteur, ñu ngi lay gërëm, docteur Mor Gassama. Alors Arona, ma jeexal ak yow tey jii, lan moo jàmp ñu orienté waat, réorganiser waat, xoolaat koppar yi ñuy dugal, wa ilaa ñu xool ñu dessiner benn programme bu leer boo xamante ni ci la ñuy jaar ngir suqali, gën a ñoŋal sport bi?
Toog dafay assise sport bu Sénégal. Xoolaat nan la ñuy réorienté politique sportive, moyen ñu am te nga xam ne as tuut dafa néew, ñu jël ko, xool nu ñu koy organiser pour que ñëpp mën ci am li leen yellool pour seen discipline développé wu. Aussi xaalis bu bëri bi ñuy dugal ci yenn discipline yi, pour exemple football rek laay joxe. Ñu xool nu ñu koy orienté ci développement football, parce que football local la ngi nii fii ci Sénégal. C'est vrai que dañ naan les vitrine bi mooy équipe nationale, mooy l'arbre qui cache la forêt, ni ko docteur waxee léegi. Lu ko indi mooy mu xaalis bi ñuy dugal foofu dafa efficient wul, maanaam résultat yi ñu soxla amuñu ko. Donc yooyu yëpp war nañ toog xoolaat ko, bu ñu réorganiser, orienté yaat moyens yi, def ay plan programme yoo xam ne que dañ koy basé say objectifs yoo xam ne dañ ko war a atteindre. Boo buggee état bi dugal xaalis wala ñu ñi war a jàppale jàppale la. Buñ ko defee noonu, yaakaar naa mën na am ñu am teg nit ñi aussi ku nekk place bi nga yellool. Parce que compétence yi am na, mais ñu bëri dañ leen di fàtte ci wàllum prise de décision wala poste yi nga war a occuper pour liggéeyal sport bi. Yooyu buñ ko xoolaatee, yaakaar naa mën na am ñu am orientation bu baax, sport bi jëm kanam.
Sport bi jëm kanam. Jërëjëf Arouna Deme, ñu ngi lay gërëm. Arouna. Arouna.